Bi dama naroon du ñëw ndax li ñu ko def, ma xam ni loolu du élégance, ma xam ni du élégance, Ma xam ni loolu du élégance. Réew mi toll woon foo xamante ni bii ñoom ñu am ci rôle, l'équipe nationale am ci rôle bu mu war a jouer, boo xamante ni bi day tax day apaiser les cœurs ndax monde sport bi, surtout football. Lii kat a tax ma dugal ci yërmande coupe bi ñëw. Képp du talent, du kenn ku yabu gëm, ku yabu weddi. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek, ma ñëw rek. Dafa am lu indi coupe bi. Ñi ko indi xamuñu ko, joueurs yi xamuñu ko, dirigeants yi xamuñu ko. Coupe bi dafa am lu ko indi. Sadio na mu raté woon, mënoon na ne raté waat. Dafa am lu tax raté waatul. Abou Samb mii, ku ne xam ne ne ancien joueur la Jaraaf. Waa jàmm gën gépp xam loolu, waa Thiès yëpp xam loolu, Sénégal yëpp xam loolu. Mais c'est un professeur. Bari na ñoo xam ne de la fosse la ñu jaar ba ci ñii nekk au cœur du gouvernement, ñoo xam ne jaar nañ ci moom. Muy Abou Samba, xam na li may wax. Sadio ba muy dóor bal bi, mënu ko woon a rassurer, mënu ko, parce que la fois passée, la dernière fois, daf ko raté woon. Bii bu neexoon rawaan de, pourtant gis ngeen ni mu seeree, bu neexoon rawaan mu génn, maa mu dal ci panneau bi. Gis ngeen, bëggu may wax, bëggu may wax, ndax samay wax kenn du ko weddi, moo tax bëggu may wax. Kuba maa tax mu ñëw, du keneen. Ma ñëw, ma ñëw. Bu ngeen dégloo ba ma nekkee Dubaï, Coupe d'Afrique bu mujj ba, te ñu ne Kara du ca bokk, ma wax la ma wax. Mais ma ñëw, gis ngeen deux demi-finale ba, demi-finale ba, man maa taxoon ñu dem finale. Demi-finale ba la ñu waroon a yem. Lii tax bay tax kenn mënu koo xam, parce que dafa invisible, doonu lu ñuy gis. Demi-finale ba waruñu woon a dem finale, maa tax ñu dem finale. Waaw, ndax sama doom di caa àndoon Abdou Koudous. Final ba sax dama ne ko woon bul dem. Ma xam ni su ma ko teree dañ naan kii daan ñëw nuy gagné, bu lu tax ñëwul ci final bi. Tey loolu du élégance. Ma xam ne coupe bi du ñëw Sénégal rek, jarul sama doom nekk fa ma naan ko bu ca dem, te mu àndoon na ñoom. Loolu du élégance, waaye dama bëgg waa Sénégal ñu xam may kan. Waxuma ñu xam may kan ca mag ña, waxuma ñu xam may kan ca wàlli yu ya, dama bëgg ñu xam may kan ci sama jamono ak sama mission.
Man Ahmadu Bamba la Yàlla tàllal yu baaxi saalihiin, Yàlla ma tàllal. Damay ku jeex ci Yàlla ak yonen bi, tey dundal Islam, diine yonen bi la mbooleem yonen Yàlla yónnee, ñoo àndandoo ñëw ma jiite wàlli wuy.